Xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Qabla alkalima alwolofiya awaddu an uxayyi ixwanana alladina hum min hadihi aljumhuriya almubaraka billuga alarabiya wa aqul assalaamu aleykum jamian wa axus sayidana wa cheikhana Cheikh Sidi Mouhamed ibn Cheikh Mouhamed al Murtada, kama uxayyi wa usallimu ala ixwanina alladina yumathiluhum axuna Mouhamed Makki wa cheikhuhu wa cheikhuna Cheikh Mouhamed Wuld Ahmed Miska wa jamiu almuridina fi hadihi albalda almubaraka, hadihi albalda allati kaana Cheikh alxadim yusammiha balad alsaalihin wa balad al awliyaai wal abraar. Idan assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jégalu bu baax kàddu gi. Sëriñ Sidi, maa ngi lay ziyaar bu baax, di ziyaar sa mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yépp, di la jotal nag nuyoo ak ziyaaru Sëriñ Abbas mi nga xam ne mooy xalifa borom Darou Mouhty ak mboolem njaboot ga yépp, di bég lool itam, di am mbégte ci cër bi nga xam ne danga koo cërale borom Darou Mouhty, di la xamal ne sëñ ba yëg na ko lool te bëgg na ca lool itam. Xëy na guddaayu ak soriwaayu bërëb bi moo tax, waaye kon mën nañ ne Darou Mouhty gépp ngay gis fii. Di jéglu bu baax itam kàddu yi sëñ Moustapha mi jiital, xëy na mbokku taalibe bi moo xam ne dafa ànd ak cofeelam la muy wax lépp des ci mën a moom noonu rek lay mën a demee, noo ngi koy jéglu bu baax ci sa kanam. Di wax benn kàddu itam ci kuréel bi nga xam ne ñoo tëral wala ñuy doxal wala ñu taxawal maarad bu am solo bii nii, muy multaqa bii nii, di ci waxtaane lu aju ci mafhumu tasawuf inda Cheikh al Xadim. Di leen ndokkeel bu baax, di leen xamal ne lii jéego bu rëy a rëy la boo xam ni noonu bu ñu demee danañ am lu ñu nettali. Xam ngeen ne nit ñi wuy si sëriñ bi ay xeet lañ. Am na ñoo xam ne seen jëmm moo leen indi, moom la ñu indi. Ñooñu ku leen berneel ci ay lekk ki naan, buñ demee danañu bëgg. Am na ñoo xam ne seen xel mooy màggal si, mooy ñëw. Ñooñu bernde xam-xam lañuy soxla, muy jataay yii nii. Am na ñoo xam ne seen ruux mooy ñëw, te ñooñu berndey leere yi nga xam ne ñooy wàcc ci bërëb bi moom la ñuy bëgg a xewloo. Mooy li waaja wax ne bushra liman xalla fii Tuuba axaa thiqatin yurja lahu l ilmu wal irfaanu wan nuuru. Yaakaar naa noonu la ko waxee. Mi ngo kon noo ngi leen di ndokkeel bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Sidi di ko jàppale, nekk ci ginnaawam, doon wenn say di yëngu ci luy dooleel ngirum sëriñ bi. Tasawuf nag ci sëriñ bi buñ koy wax, mën nañu wax ne weesuwul di jëf te Yàlla kese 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 tax. Sëriñ Tuubaa mel na ne li mu doon woote fa mu jëme woon murid yi mooy seen lépp nekk ak lépp lu ñuy jëf, seenub yëngu, seenub dal, seen lépp Yàlla kese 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 tax. Mooy li mu wax ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murid jenn yitte la war a am, te mooy ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la Sëriñ Tuubaa da wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Mooy képp koo xam ne Yàlla kese kese moo di sa bëgg, mooy sa jubluwaay, moom ngay dàkk ci lépp, faw danga am wusool ilallahi subhanahu wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu leeralee ca Masaalikul Jinaan mbooleem nit ñu baax ñi nañu déggee tasawuf, dafa indi moom dégginam, wax ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari Mumtali alqalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaara aynin bil matar, kal ardi yurma fawqaha kullu qabix, wala turi min batniha illa malix, yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadiimu, wa kassaxaabi wa ka qatri almaai fi dilli wassaqi bila istisnaayi, wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw laa fa du daawa ala almaarufi. Muy wax ne suufi mutasawwif bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dafa xam njëkk te la mu xam mu di ko jëfe te bañ a jeng mukk, bañ a jàddu yoon. Nee na loolu bu ca saxee day mujj xolam set, sell, leer nàññi, fees dell itam ak xalaat yu baax yuy toq ci xolam. Loolee da ko yóbbu ci mu dogoo digganteem ak mboolem lu may Yàlla, wuti Yàlla, Yàlla kese ñor ko. Loolee itam da ko yóbbu ci mu dem ba donju suuf ak donju wurus wala xaalis wala alal àdduna yem ci moom. Àdduna dootu nekkati ci xelam, dootu nekkati ci xolam. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne mag ñi ko njëkk a topp dafa génne woon àdduna ci ñoom. Cheikh Ahmad Wuldul Xasan, doom ji Muhammad Ahmad Wuldul Xasan, wax na ci Fatu Samil Alim ne sëñ bi dafa wax ne àdduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq, ba mujj nee na ñu ne ko taxawal. Bi mu taxawee nee na àdduna ñëw wër ko ci wet yépp. Nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom. Sëñ Tuubaa xéewal la goo xam ne xéewal yi da ko wër ci wet yépp. Koo xam ne àdduna kese la ñor mën nga koo amee ci Sëñ Tuubaa, waaye boo bëggee àgg ci sëñ ba nag da ngay jéggi àdduna moom. Sëñ Moodu Xari Buso mas naa wax sëriñ bi, nee na moo ko nettali boppam ne dama ko wax ne ko dama bëgg a bokk ci sa ñoñ. Nee na sëñ bi ne ma loolu di mat na ko, ndax bari na ñoo xam ni li ma booleeg ñoom weesuwul bokk nekk ci kaw suuf kese rek. Ndax àdduna dama doon jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal, ba mu demee ba xam ne mënumaa yàqal nag, mu wëlbati ko topp sama ginnaaw. Am ñoo xam ne dañoo dem topp ci ginnaaw àdduna moomee, jàpp na ñu ngi ci sama ginnaaw. Kon Sëñ Tuubaa tasawufam mooy koo xam ni xolam àdduna du ca ne, Yàlla kese moo koy fees. Sëñ Tuubaa dara wax ne seen cër yi na ngeen ko jël tëj ko ci kaso sariya, waaye seen xol moom na ngeen ko tëj ci kaso xaqiiqa. Xaqiiqa nag sëñ bi mooy qasdu wajhillaahi, nee na mooy xaqiiqa. Sëñ Tuubaa wax ne loolu ku ci sax di ci góorgóorlu bu yàggee dana mujj day mel ne suuf ji day amee jikko ak mbaax boo xam day mel ne suuf lu waaye yëkkati mën na ko xëpp ci ay wax yu ñaaw ak i tuuma, waaye ku ñëw gas biir suuf moom lu baax rek nga fa fekk. Mboolem yi ngeen gis ñu di ko dunde ci àdduna bi, li cëpp ci suuf lañ ko génne. Suuf noonu la mel, suuf lu ne lañ koy xëpp, waaye ku gas biiram ay xéewal rek nga fay gis, ay koom nga fay gis, lu baax rek nga fay gis. Mu ne murit bi noonu la war a mel. Murit bi dafa war a am jikkoy ab deram mu sarxe ko, def ko ëddee Sëñ Tuubaa, lu ko waay mën a wax mu bañ koo geesu. Waaye ku ñëw jëflanteeg moom gis nag mbaax boo xam ni dana muur bëtam tax mu dem bëgg Sëñ Tuubaa. Mag ñi njëkk ànd Sëñ Tuubaa ñi ci ëpp loolu moo leen indi, mooy dañuy jëflanteeg ab murit, mu jëflanteeg ñoom ci anamu mbaax boo xam ne gëj nañoo gis mbaax bu mel noonu, ñu bëgg murit bi bëggaale ab seen sëriñ. Sëñ Tuubaa dara wax ne itam murit bi noonu la mel. Bokk na ci jikko yi mu wax fii mooy day mel ne niir wi bu xasee bay taw du seet kër yi baax ak ñi baaxul, bu leen di seetee ñëpp lay tawal. Mooy murit bi xéewal yi muy joxe ñëpp la ci yemale. Mel ne ker itam du cee génne ñi baax rek ñooy kerlu wala ñi baaxul, ñëpp ay ci mën a kerlu. Noonu la murit bi jëfe. Loolu nag Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki ko mel, ki mel noonu ab suufi la. Ki nga xam ne nag melut noonu na xam ne moom kuy woote la, waaye agul ci nekk ab taalibe dëgg dëgg dëgg. Kon loolu rek doy na ñu xam tasawuf Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Dinaay misaal ni ak tasawuf wala ak taalibe buñ ko doon misaal ci jëmm ji, jëmm ji mooy sariya joo xam ni dafa tegu ci alxuraan ak sunna, waaye am na ruux gu nekk ci biiram. Ruux gi nekk ci biiram nga xam ne mooy tax taalibe gi dund googee mooy ay teggin, mënta ñàkk ci ak taalibe wala tasawuf. Cheikh Ahmadou Bamba rawatina bi mu jàngale, Sëñ Tuubaa dana jàngale ne ay teggin mooy ruuxuk ak taalibe. Danaa wax ne ay teggin nay feeñ ci seen jëf, di feeñ ci seeni wax, di feeñ ci seen axwaal yépp.
Danaa wax itam ne xam leen ne teggin mooy maye Yàlla, ni nga xamee ne jaamu Yàlla yi moo lay may aljana. Moo tax mag ñi mu njëkkoon a yar dañoo feesoon dell ak i teggin. Dinañ nettali loo xam ne dañoo wax ne sëñ Mat Jaw Paxa moo ko defoon. Sëñ bi dafa laaj luy yëngu, mu nettali ko xissa boo xam ne dafa xew ca marché ba te dara ci tooñ nekku ci, ndax da ko wax ne ko jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, borom wërsëg wa fekk ko fa. Ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego, tuut tànk yi woon ca pénc ma di leen yokkule jéego yi. Nga xam ne moom nett li na xissa bi ba mu àgg te dara ci tooñ nekku ci, jaamub Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, borom wërsëgu fekk ko fa. Ñu ànd ñoom ñaar jiit leen di yokk seeni jéego, nee na borom tuut tànk yoon ci penc mi di leen yokkule jéego yi. Mu mel ne ka jiitu la ñu dab ba di ko tegu ay bant. Teggin yooyu nga xam dara feeñ ci seen wax yépp ak seeni jëf ak seeni melo, loolu mooy ruuxu ak taalibe. Waaye am na secret ak taalibe nag, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu moom mooy li nga xam ne ku la raw ci la la rawee. Murid yi nag wax dëgg Yàlla bëgg na Sëriñ Tuubaa. Loolu dama ci bañ a gën a xóot. Barki dem sëñ Cheikh Abdou Mbacké mu baax mi te bëgg loolu Sëriñ Tuubaa, dañ fee ca Rosso bi ñuy waxtaan netaal yi nga xam ne moom la murid yi nataal sëriñ bi, yoo xam ne xëy na am na ci yoo xam ne mënee su koo gis, waaye dama ne ko loolu xëy na bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa rek moo leen yóbbu ci yooyu yëpp ñu def. Léegi nga fekk leen ci ak garab ñu koy jël ne fii Sëriñ Tuubaa dafay jaaroon jël garab gi, ñu di ko jël jël jël, gis ngeen ko ci àll bi ba mu yéeg ci kaw. Bëgg googi nag lu mu gën a rëy ci sa xol rek nga gën a jege secret ak murit. Yàlla Yàlla defal tawfeex ci daraja Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.